Dem nga bay ma, man way naa laay, yow de wetal nga ma. Yow la miin, yow la xam, yow la mën a digaaleel, yow la miin, yow la xam, yow la mën a.
Asalaamu aleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Ala ci loo ne
Maa ngi nii rek.
di
Xanaa di ñaan boulanger yi ñu jël suñu dugub ji di ci lakk mburu te bàyyi farine bii ñuy importé. Naa dëgg de. Naa dëgg de. Bàyyi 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 farine bii di lekk mburu mi nga xam ni yow sa tissu si Cheikh, lambal tissu bi, lambal tissu Yacine bi.
Ci Yaasin
Gabardine.
ah.
Tu te rappelles gabardine yañ daan ñëw blazer ak lin?
Waaye ubbil ma tuuti, man dégguma la.
Yaa ngi fàttaliku. Waaw, seexit nag, yow seexit nag fi nga lambee tissu bi it nag.
Soxna ci kaw.
Non, dama gës rek
Saar yéen la sol saar yéen.
Ah, lii si chimère dafa bëgg ku ne ko làmba tissu bi
moo tax laaj.
Ah,
moom it.
Yaas mi nga dimbali ma rek.
Pour nga wax si weer mu la. Non, man dama gës rek, xam nga fii laa
Ma ne
su lambal tissu bi.
gën a toog.
yow làmb nañ la ñu tekki de.
Moom la fi tekki fii.
Coalition tekki am na di.
Maam Mbaye, yow moom xam nga yow moom.
Noppi naa, noppi.
Su fi nga tekki nag yow tam.
Ah, yaas dama koo jàpp ci acte.
C'est que mantu fi nga xam ne moo baax.
Jàpp ko ci ak
Ah, baax na, noppil, bàyyil Yaasin.
Yacine beñe.
Noppi naa,
laaj ko
Waaw.
noppi naa.
lu mu doon def ca maison close bi.
Wuy ma
Astafurlah, astafurlah,
Ay Maam Mbaye, boobu tamit yëguma ko.
si weer dafa ne ndigal.
Ay Maam Mbaye,
astafurlah, astafurlah, astafurlah.
Wuy ma la sàcc waxoon.
Moom
Si weer li wax am na solo de.
maam rus ma ci.
xam na fi ko ubbi.
Loo xam ci yàq de.
Yi nga xam ne yi nga wax baax na de.
Xam nga luñ ma wax daf may affecté.
Man ko si weer li wax am na solo de.
Léegi lu tax mu may wax loolu? Lu may damaa xam ay luy maison close.
Yaasin ne Yaasin li nga ko wax metti na ma de, metti na ma de.
Waaw, maison close rek laa wax.
Luy maison close.
Mooy kër gu tëju.
Kër gu.
Tëju.
Ah waaye fii kër yëpp ay tëje, bëri na ci yu tëju de.
Ah.
Ah, xanaa buntu bañ ngàcce yi
Yaas rek leel.
Kër gu am kilifa ku ne day tëj.
day tëju. Kër yëpp ay tëju.
Sama papa Ahmed mi ngi congé.
Yaas
Waaw.
Gaa yaa ngi koy laajte boobu ak léegi.
Yaasin wuy ma.
Dafa nekk congé. Dina reprendre incha allah février ci kàttanu borom bi.
Waaw.
Mi ngi ci congé ci kàttanu borom bi, ñaanal leen ko.
Février.
Alaaji Ahmed Aïdara Chérif.
Ñaanal leen ko ndam.
Yaa soo jël ci bañ a ji. Man ma dolliwaat la bañ a.
Maam
Waaye am nga ñett.
Nekk maa war a jëm, maa war a dem congé nag.
Conseil kay moom na.
Mantulaay Alaaji Ahmed li ko kii waxoon. Jaw.
Alioune Diaw ak baax.
Alioune Jaw.
Laajte jaw ma jaw xool.
Nee na ko nga falu meer la, nga ñàkk falu meer la.
Kon monsieur le maire.
Monsieur le maire lay dégg sax.
Boo faloo rek day gën a
Ay bañ bi tam tàng na tey de.
Mansour Diop de xam naa xamal naa la.
Lekk bu tàng daal man dama cee xawul sawar noonu.
Man temps yi bi naan mburu yi day manqué du manqué. Ni mu jëlee woon combat boobu. Mu ko jëlee combat.
Alaaj nee na mburu dugub la bëgg.
Élection législative.
Jóob la sant nag.
Eh ngeen newoon naa saa yi Mansour il faut gars yi expliqué ko.
Jóob la sant nag.
Fee ngay toog naan fa man damay nekk jon dégg mu naan ndemedaay gii mën naa nekk mburu.
Man na ko di.
Mburu ne ba daay.
Alaaj nee na mburu dugub la bëgg.
Waxta am bëri ay vertu de.
Dugub bi non. Ak baax.
Mburu ne ba daay.
Lool sax. Lool. Moom ñeexum mbuumu nawet daa yem.
Waaw, cere moom bëgg naa ko.
Caxat. Ci mbuum bu am gang. Laa ilaha illallah.
Luy gang.
Gang xamoo ko. Ay waay maam.
Li ñuy wax gàkk wala gang, luy gang.
Gang de gang garab la. Waaw.
Yaa xam nga gang.
Gang.
Yow moom xamoo ko moom. Man sax man sax peut-être xaw.
Xam naa gang kay. Xam naa gang.
Kon na xam gang.
Comment xam na gang.
Gang mooy groupe.
Xoolal kii.
Mooy lan?
Mooy
Gang nee na mooy groupe comme bande nii. Groupe de personnes.
Ah Yaasin, Yaasin, bu ñuy fontoo de.
Yaa se nga bañ a rusloo sa mag nag.
Cere ju am groupe de personnes.
Ñu wax
Sekk bu rusloo sa mag nag.
Cere ah cere gang, cere bu am gang.
E sekk bu rusloo sa mag nag.
ban nag.
gang xeetu fruit la.
Man bul ma rusloo.
Xeetu fruit la, xeetu légume bu ñuy togg ak ñeex. Bu la neexee ñeexum tigadege, bu la neexee ñeexum noflaay. Def ci mbuum. Mu ànd ak mbuum mi, bu la neexee mbuumum caxat, bu la neexee mbuumum nduur.
Cere.
Laa ilaaha illallaah, baase bu fa fatu traj nga tëmbal ci biir aw tàmbali tuuti keccax.
Cey.
Cere ji doo ko sim ba mu tooy, wala boo ko simee da nga ci def ndox mu bari bàyyi ko 2 waxtu mu sikki.
Yow Alaaji, dangay lekk viande de chasse.
Man dama koy defi. Man may dem ci àll bi taxaw sama oto di këppatal.
Man mbëtt moom lekk naa ko.
Ah, nga lekk viande de sage may këppitali.
Cheikh, dangay lekk viande.
Mbëtt moom lekk naa Man de mbëtt.
ba mu des mbaam xuux.
Man may këppatali.
Nga lekk jaan.
Jaan, jaan noonu.
Jaan.
Non, jaan non, du jaan, xam nga yooyu moom.
Jaan egguma ci moom.
Xam nga yooyu boo ko tuddee.
Jaan.
Xam nga boo tuddee ay jaan, Sénégal mosoo dégg ko lekk jaan, mais boo tuddee comme ay mbëtt. Boo tuddee ay janaxu kii, janaxu ñett.
Ay bar jaar.
Waaw, yooyu.
Kaña.
Ay waaw, yooyu boo ko tuddee. Xam nga yooyu boo ko tuddee nit mën na ni.
Man laa ma xeeloo de kaña.
La dama laa sañ a xeelu nag.
Maa ni kaña.
Waa kaña boo ko lekkee am benn risque.
Ute naa kaño yi si kër yi nii.
Kana di faj.
Non, yow kaña rek.
Ute naa kaño yi si biti nii. Yi ñoo yi ñuy daje nii ci kër yi laa wax.
Yaasa bu ñu la defaloon yaasa kaña mbaa suppu kaña.
Kaña.
Jox leen nu cër Abdoulaye Keita.
Waaye kaño tool yaa kaño yi.
Mam Mbaye Abdoulaye Keita ab Guinéen la bu fàtte passeport am ci benn oto. Donc bu dee mu ngi ñuy dégg rek mu jaar fii Zik FM.
Barke Rasulullah.
Ñu jox ko passeport bi Abdoulaye Keita.
Nañ dellu soit ci kaña gi.
Mor Ndiaye ne dafa réeral benn carte grise, licence, assurance, droit de stationnement ci turu Mbaye Sène. Depuis samedi matin. Kon diggante parcelle unité 21 ak 22.
Yow defal.
77 515 06 55. Chimère kaleel ma Sonko waaye dimbali ma Sonko. Asphal nee dafa réeral benn sac boo xam ne ci benn bus am nga croisement Sakal Louga ak Dakar
Sibs bi nii.
Iran.
Alaaj mais ma communiquer nii balaa.
Non, xaaral.
Ah, doo may ma communiquer.
Maa lay jox fa yëpp nga communiquer. Man maa présenté.
Démb nii la woon.
Kan mooy micro présentation bi?
Bàyyi ko mu
Man laa def naa.
Alaaj waaw, mais ma communiquer nag.
Xaaral ba mu noppi guñ pour kii, pour def tas, pour kii communiquer dañuy nuyoo ba noppi.
Waaw, nuyool.
Téye sa communiquer ba ñu nuyoo ba noppi.
Nuyool.
Waaye yow.
Après nga reprendre ko.
Alaaj nuyool, jël sa temps. Soo paree rek nee ma pare nga.
Ñuy wax kaña mu taxaw ba ñu tudd fi kaña mu siif communiqué googu.
Alaaj temps bi alaaj temps bi la ñuy xeexal de parce que ñetti élément lañ am tey.
communiqué yooyu Bokkul ci tës bi, dañ leen koo may dong.
Alaaj boo paree nga wax ma.
Nuyu ñi ne ci biti moo gën communiqué yi, communiqué dañ leen koo may.
Ñi ci bitti ñu ngi leen di nuyu.
Dañ leen koo may.
Pare nga.
Bàyyi ma jox suñu kaña ba noppi. Cheikh dellu si waat ci soosu kaña.
C'est que Mantulaay daa nekk kaw kaw bu Ndakaar we quoi.
Ba du ko fi Ndakaaroo yi mbata bàyyam ne fi. Li ko bàyyam doon may du ma ko may. Dama ko bàyyam laa. Yooyu ne coj. Waaye ñëpp dégg ma ak moom. Communiqué tuuti bi benn ma ñëw.
Man damaa xam ne.
Asphal nee na dafa réeral benn sac ci benn bus diggante croisement Sakal Louga ak Ndakaaru Sips. Ci biir am na extrait de naissance ak ay yére. 77 680 59 47. Ma demaat benn nga ma mayoon, dama demaat.
Maa ngi nuyu Bas sëriñ Ahmed sëriñ Aïdara Mbacke dama.
Non, comme guerre.
Mbaye Gueye nee na dafa réeral ñaari sac de voyage, ci biir am na ay yére góor ak jigéen ci benn taxi vendredi passé. 76 297 63 46. Mami Dieng nee na dafa réeral benn pochette boo am ci biir carte nationale d'identité ak xaalis bu takku ci benn taxi samedi vers 21h. 77 091 90 40 lañ koy woowee. Fatou Makalu, 77 097 41 43 91, adresse Parcelles Assainies unité 6. Kii nee na dafa fàtte benn sac couleur bu rouge ak weex ci benn taxi altine 15 novembre 2021. Dafa jëlee taxi bi rond point Case ba mu wàccee ko rond point Colobane vers 9h. Sac bi am na yére, ay bijoux ak ay dàll. Donc ko gis rek na woote Fatou Makalu, 77 097 43 91. Alaaji.
Suñu benn xarit bu jël taxi buntu assemblée la ko jëndee, mu wàccee ko Wakaam, mu fàtte ci benn chacos bu def passeport am ak xaalis lu toll ci 250 000. Mu ñaan bu fekkee taximan bi gis na ko rek mu woo ko ci 77 536 96 39.
Sama frère bi tudd Mbagnick Guèye, tey la anniversaire am, magu Jaxeer Guèye suñu soppe bi. Mbagnick, ñu ngi koy ñaanal bu baax joyeux anniversaire, yàlla sàmm la, sàmm sa njaboot, làq la fu yàq eggul.
Amiin.
Ndaata Ndaw daa jóge woon Touba, nekk fii Dakar. Ndaata Ndaw ñu yónni woon ko marché Dior, am na nag lu toll ci 15 at. Depuis barki démb ba léegi kenn gisu ko. Waaw, mu ngi dëkk ci cité Damel extension. Képp koo xam ne gis nga Ndaatan Ndaw moomu, nga woote ci 76 511 17 31 wala nga yóbbu ko ci chef de quartier bu cité Damel extension, jàkkaarloo ak école 26 waa école bi nekk ci unité 26. Ah, Ndaata Ndaw, ku ci am benn xibaar wala itam nga jokkoo ak ñun incha allah. Pare naa ko ci communiqué de. Yow jeexal nga, Mantulaay?
Jeexal na.
Bacha, amoo communiqué?
Non, c'est bon.
Yacine, t'as pas communiqué hein?
Xanaa communiquer sama bopp.
Communiquer sa bopp, qu'est-ce que tu veux?
Yes.
Maa ngi sant yàlla.
Nuyoo mbër la nuyoo de.
Si yeneen bi.
Jërëjëf Yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Dama koo bëgg.
Non yaa nuyu mbër ngeen nuyoo fu mu ne nga ne la.
Maa ngi nuyu bu baax Fama Ndiaye, madame Si.
Comme mbëri mbëri bu ñu nuyoo ni ñu démarré.
di nuyu
Yaas dama koo bëgg.
Maa ngi sant Yàlla, sant julli ci yonent bi.
Sant Yàlla, julli ci
Bismillahi rahmaani
Maa ngi sant ñi nga xam ne ñoo jàpp ci combat bi.
Di gërëm sama papa ak sama yaay ba ñu defee li ma doon.
Ah waa groupe papa yi ñoom Yacine.
Ak groupe papa ñoom yaay.
Waaw, ñoom dañuy def.
Hadj Malick.
Waaw, ñoom Hadj Malick.
Ñoom Hadj Malick.
Maa ngi nuyu sama yaay ndeysaan, da leen di déglu.
Est-ce que Yacine
Ñoom ñu ngi ñoom.
Tabu Njéeme.
Suñu groupe ñoom papa ñu ngi wax histoire ba léegi.
Ñan?
Suñu groupe ñoom papa.
Tey la waalo gën a aay.
Non, mun ma Hadj Malick, on te mun ma Hadj Mansour, on te touche pas. Tu dis la vérité. Fii Makka. Boobu Makka la woon di.
Déjà.
Xam nga yaa bëgg histoire. Mantulaay da ngay tës.
Laaj dañuy dooree parce que tës bi sax du woon loolu, xam nga démb wax naa la ca wujje ba lañ jëm tey. Mais nag lu ñu bett mën nu laataa ñu ciy ñëw foog ñu yëri Alioune Badara Sonko, ndax nag démb Mamba yaa ngi ko doon journal ci suba teel bi.
Ok.
Bref nga ko song boobu ñu song benn usine chinois ba ñu paree na ñu dem ca Sindia ca dëkk ba bàyyi ñu fa góor, képp kuy góor gendarmerie jël na la. Képp kuy góor élèves ya doon jàngi wàññeeku sax ramasse nañu leen.
Ca Sindia.
Ca Sindia.
Damay saf théâtre Saneex ba de.
Problème bi nag mooy tey dafa am beneen attaque bu amaat te njort nañ ña ko defoon ñoo ko def.
Ah.
Alioune Badara Sonko lañ ciy jokkoo.
Sandiara la, Sandiara.
Sandiara wala Sindia?
Sa Sandiara.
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 Usine indien bi nekk Sandiara.
Sandiara.
Da nga maa bàyyi ma wax ko sama dëkk la.
Ay ci alaaji.
Yow xamoo dëkk ya.
Ay ca.
Yow juddoo woo fa, dàqoo fa jaar, dàqoo fa mbët, dàqoo fa kaña, rëbboo fa golo.
Wallaay dëgg, Wallaay dëgg.
Man fa laa doon rëbbe ay jaar. Fa laa doon rëbbe ay kaña.
Wallaay wallaay dëgg la. Wallaay dëgg la.
Dooni ma père waxal.
Alaaji loo wax baax na, dëgg la, dëgg rek nga wax yow.
Yow dooni ma père waxal.
Dëgg rek nga wax. Wallaay alaaji.
Moo wax la dëkk ya.
Alaaji waxal. Ay ca.
Wool boy Sonko.
Ay ca.
Sonko.
Mi ngi ci biir.
Xaar ci moom. Loolu télé bi la di. Sonko.
Waaw, Alaaji Mansour.
Noo def?
Siyaar nañ la.
Sonko mi sama gën a miin foofu muy dem noonu Sinja Sandiara googu. Waaw Sonko, waaw Sonko.
Waaw Alaaji Mansour.
Wuyul Mantulaay.
Waaw Mantulaay.
Alioune Badara Sonko.
Waaw Mantulaay.
Bu ñu bëggaat nga dikkaatal nu peut-être li ciy gën nekk fait divers bokk na ci attaque bi, waaye itam góor yi nga xam ne bàyyiwuñu leen ca dëkk ba, mais surtout attaque bu xaw a mel noonu bi nga xam ni ci tey amaat na, mu mel ni entre guillemets mën nañu wax ni seetal na dëkk ba góor ñeen jàpp.
Waaw Mantulaay, jërëjëf, maa ngi lay nuyu gannaaw boobu la nuyu El Hadj Mansour Diop Chimère ak ñëpp ñi nga xamante ne ñooy déglu émission bi. D'ailleurs sax yow tey moom nga daanele sa revue de presse muy situation yi nga xamante ne moo am fële nga xamante ne mooy Kokomba. Mansour Diop war na fa miin parce que moom buy dem Ngeexoox daanaka dafay romb parce que ci commune bu Sindia la, soriwul dara ak li nga xamante ne mooy fu usine bi nekk. Donc Mantoulaye, ce qui s'est passé mooy guddi samedi jàpp dimanche vers 2 heures du matin ci la ay samba boy yi nga xamante ne ñoo yoroon ay gànnaay takkoo takku muur seen kanam, maanaam yor ay kagul, dem cong usine bi nga xamante ne mooy CWE bi nekk foofu nga xamante ne mooy ci wetu ci bi jàkkaarloog EDK bu Sindia booy dem ci yoonu Thiès. Donc mbir mi nag mu dooroon attaque bu tara tar ndax jot nañ fa yóbbaale xaalis bëri. D'ailleurs sax ci information yi nga xamante ne Mantoulaye jot nañ ko am mooy que ñoom yóbbaale nañ lu toll ci 20 millions de francs CFA. Mais bon, loolu c'est pas bon, ay donte sax communiqué wuñu officiellement, mais loolu ay xibaar yi nga xamante ne jot nañ ko taataan ni que lu ñu yóbbu daal ci xaalis war na toll ci ay 20 millions de francs CFA. Donc ba mu amee nag ñu daal di ci gaañ ñetti chinois yi nga xamante ne ñoom kenn ki sax d'ailleurs moo ngi ba léegi ci ay soins parce que dañ ko yóbbu ci hôpital bu Mbour. Donc ay gaañu gaañu métti métti la fa jëlee. Donc Mantoulaye, pour vous dire que affaire bi nañu ñaan Yàlla ki nga xamante ne moom la gaañ mu tane parce que sinon mën na jël beneen tournure bi nga xamante ne peut-être diggante Chine ak Sénégal, parce que usine bi ay gouvernement bu Chine moo ko moom, du usine privée bi nga xamante ne ay privé chinois ñoo ko fa samp. Non, gouvernement bu Chine ñoo samp li nga xamante ne mooy usine bi au niveau de
Mais gouvernement Sonko, gouvernement bu Chine bu am usine am filière am implanté wu Dakar, ay bandits yu ko attaqué guddi mënta répercuté wu ci relation diplomatique entre Sénégal et la Chine quand même. Même bu fekkoon benn chinois moo dee, Sax nag ay bandi yu attaqué mënta répercuté wu ci relation diplomatique Sénégal Chine.
Effectivement, mais xam nga ñun dañuy Nga xamante ne peut-être parce que xam nga aussi sunu naataangoo yi nga xam ne ñoo nekk bitim réew, ñoom daanaka ni ñuy protéger seen ay doom, bon, loolu beneen débat la.
Amul, mënta egg à ce niveau quand même.
Mais li ñu mën a wax mooy que Mansour, société bi daal benn société la bi nga xamante ne ay Chinois ñoo ko moom. Donc fu mu nekk nii, situation bi ñoo ngi ci alerte, parce que démb bañ fa demee ñun sax pour ñu mën a dugg ci bi pour amal interview ak ñoom, dañoo mujjee woo ambassade bu Chine. Ñoom ñoo mujjee joxe ay instructions pour que mën nañ dugg ñu def suñu liggéey comme nu mu waree. Donc daal situation boobu nag moo am. Donc Mantoulaye, ba loolu amee, gendarmerie bu Popenguine ci la daal di ubbi enquête, am ku mu jàpp. Kooku nag ñoo ko jàpp le dimanche. Dafa am benn xale bu góor bi nga xamante ne moom lañ jàpp le dimanche. Moom nag bañ ko jàppee, bu ñu demee bañ ko auditionné ci gendarmerie bu Popenguine, moom il paraît que moom moo def ay révélation. Ba mu defee ay révélation nag, le lendemain fajar ay 5 heures du matin, 6 heures, ci la ñi nga xamante ne mooy les éléments de la gendarmerie lu ak section, parce que du kii, du gendarmerie bu Mbour kese, mais dañoo renforcer section bu recherche. Xam nga léegi brigade bu Saly bi, gendarmerie section de recherche dañ ko def. Donc ñoom ñoo dikkee renfort ñi nga xamante ne ñooy waa Popenguine, dem ci dëkk boobu nga xamante ne tey Mantoulaye moom nga daan leen sa revue de presse, muy Kokomba. Foofu nag daanaka ñëpp lañ yóbbu, lépp luy góor daal jamono ji amatu fa, ñëpp lañ yóbbu, ba ci ay élèves yi nga xamante ne ñoom dañ doon dem jàngi. Donc ñoom it dañu leen ramassé waale ci li nga xamante ne mooy enquête boobu. Donc fu mu nekk nii, enquête bi moo ngi avancé à grands pas. Popenguine ñoom génne nañ seen loxo. Léegi jamono ji section bu recherche bu brigade bu gendarmerie bu Saly ñoom ñoo nekk di topp enquête boobu. Naka noonu Mantoulaye, ba ngay daaneel sa revue de presse tey, ci lañ yéegaat encore beneen xibaar bi nga xamante ne am na fële nga xamante ne mooy au niveau de Sandiara. Sandiara nag foofu xam nga tamit dafa am benn compagnie chinoise bi nga xamante ne moo fa ne, ay non, ay indien yi nga xamante ne ñoo fa nekk. Donc indien yooyu nag démb ci guddi, même chose, ci la ay samba boy takku armé ñëw daji ci ñëw attaqué foo nga xamante ne mooy seen compagnie bi. Ñoom it xam naa bàyyi, ils ne se sont pas laissés faire. Donc ci lañ tiré bal sox ci kenn ci assaillants yi, donc mu daal di ñàkk bakkanam. Donc mu nekk situation bi nga xamante ne ñun présentement ñoo ngi ci yoon pour dem Topp.
Bu Sandiara bi mooy tey kon. Bu Sandiara bi mooy tey kon.
Bi quoi.
Voilà, bu Sandiara bi effectivement mooy ci guddi.
Bu démb bi kon fan la?
guddi Altine jàpp talaata.
Bu démb bi fan la?
Bu démb bi moom Sindia la woon.
Sindia, donc Mamba yaa
Waaw, Sindia la woon. Sindia la woon.
Non, du démb, samedi ci guddi la.
Waaw.
Waaw, samedi ci guddi.
Donc information bi Alioune Badara Sonko joxe démb mooy bu Sindia. Donc attaque bi amaat mooy Sandiara. Ñaari attaque yu bokkul la donc.
Dëkk yu sore wuñu quoi.
Voilà.
Waaw, c'est ça, ayca.
Donc Sandiara bi Mantoulaye, bilan bi daal mooy un mort. Fu mu nekk nii ñun ñoo ngi ci yoon pour dem taataan xibaar yi.
Ki dee ci ban kii la bokk? Ci sàcc yi wala ci waa usine bi? Ah Sonko, ki dee ci fan la bokk? Ci sàcc yi wala ci waa usine bi?
Ci sàcc yi, ci sàcc yi, ci assaillants yi, ci sàcc ñi nga xamante ne ñoo ñëwoon dajji kii bi. Donc indien yi xam naa ñoom it kenn defaluñu benn yoon. Ñoom ci lañ génnee seen gon, tiré ki nga xamante ne bon, tiré ci ñi nga xamante ne ñoo ñëwoon songu seen compagnie bi. Donc Mansour, situation boobu daal instant yi daal situation d'insécurité lañ mën a wax moo am présentement au niveau de la Petite Côte. Mu jaaxal ñëpp ñi nga xamante ne jamono ji dañoo yor seen business, mais aussi cible bi nag moo gën a doy waar. Bu ñu tewee tey ba ay entreprises yi nga xamante ne ay entreprises étrangères lañ ñi leen di attaqué, li ci mel ni ay Chinois ak ay Indiens, là vraiment ça devient très très inquiétant, Mansour Diop.
Mais alors côté sécurité, Aliou Sonko, lu am solo la. Attaque bi aussi kenn ñaawul, kenn rafetlu ko, ñëpp a ko ñaawul. Mais avant attaque yi ak yëpp di am, existence usine yooyu ci localité yooyu, est-ce que population yi seen bopp doon nañu ko yëg ci ay côté yu wuute, ci côté santé, côté éducation, côté ndox ak nangam ak na? Après l'attaque on dénonce certes, insécurité baaxul, mais li tax bëgguma, damay bañ ci traitement ñu jox leen benn ampleur, benn doole boo xam ne tey bu doon sénégalais du ko am parce que ay étranger lañu, alors que ñoom avant attaque bi lan la ñu doon apporter boobu la localité ci wàllu koom-koom?
Effectivement.
Est-ce que usine Sindia bi bu Sindia bi, est-ce que yëgoon ngeen vraiment existence am ci participation ci développement wu zone boobu?
Bon, c'est vrai que ci côté média, bon, yëguñu woon carrément li nga xamante ne mooy liggéey bi ñu doon am, parce que bon, peut-être ñoom it si seen ligne de conduite, parce que am na ay sociétés yi nga xamante ne ñoom souvent daa donte sax dañuy def ay activités, Mansour, mais peut-être duñ koy bëgg a fësal ci média yi, parce que xam nga par exemple comme tey Babacar Ngom bu Sedima ni mu amee possibilité def benn activité am woo presse bi, peut-être ñoom chinois yi ay ngeen duñ, parce que procédure bi dafa xaw a gudd. Parce que tey bu fekkee comme démb, imaginer ñun démb balaa ñoo am interview ak ñoom, il a fallu que ñu woo seen ambassade, ah, et cetera et cetera.
Def nañ fa lu mat 3 waxtu yi nga xam ne dañoo taxaw di xaar. Donc peut-être loolu aussi, mais li ñu mën a jàpp mooy am na ay doomu Sénégal yi nga xamante ne, Mansour, ñoo fay daan seen doole aussi, parce que ñun démb bañ fa demee gis nañ fa sunu ay naataango, sunu ay mbokk yi nga xamante ne donte sax bëriwuñu noonu, mais ñoo ngi fay daan aussi seen doole. Mais par rapport ak sa question bi muy côté impact yooyu, tout ça, loolu c'est un autre débat bi nga xamante ne peut-être débat, bon, débat de fond la. Ñu xool un peu par exemple par rapport ak ñoom seen njàppale ci côté société bi, surtout responsabilité sociétale des entreprises.
Jaajëf Sonko.
D'accord, xam nga lu tax question boobu dafa laal tuuti, dafa xaw a sociétal tuuti, parce que xam nga bu ñu attaqué usine bi, dugg ci benn dëkk bu dend ak usine bi, jàpp képp ku fay góor, dafay annoncé lu bëree bëri. Est-ce que usine bi lëjëlul dëkk ba def affaire banditisme? Gendarme yi tëb tëb ciblé waa dëkk ba dem jàppi leen. Am nañu ay preuve wala am nañu ay pistes yu leer. Mais ñooñu waa dëkk ba nekk ay responsable, lan moo leen poussé à ce que ñu def xeetu attaque yu mel noonu pour terroriser les Chinois? Kenn cautionné wul jëf ji de. Kenn cautionné wul ko, mais dama ni cause bi lan moo ko sabab? Parce que usine chinois boobu sa waay dina néew man weekend bu ma dul jaar si njëg googu jël yoonu Bandia bi génne noonu. C'est-à-dire wala ma jël yoonu Popenguine bi. Mais néew usine boobu ñi ko xam sax d'ailleurs bariwul. Nit mën na juddoo sax si njëtt du ko xam. Gaynde la mu répercuté wu foofee nag bariwul, dañu waxante dëgg rek. Waaw, ba ci à tout à l'heure.
Ok.
Aliou Badara Sow, jaajëf, ñu ngi lay jaajëfal.
Jaajëf, jaajëf.
Jaajëf. Ñu fàttali ni émission tës bi seen ay poulet Jolof Chicken ñoo leen ko may. Jolof Chicken nag suñuy partenaire lañ. Partenaire u tës.
Maa ngi ci benn
Waaye tam Expresso mi nga xam ne mosul bàyyi tës ginnaaw.
Andi ñu fi chicken.
Andi ñu fi.
Chicken yi ñëwagul.
Non, foog moo sama tonton Demba Ka, ndax fi mu toll nii nag foog ñu andil ñu ay ndékki nag tous les jours ci tës bi nag.
Ibbi nañ sa dëkk aju.
Dañoo am tim bu bees.
Ñam naa ci.
Te tim bi nag faaw ñuy ndekkee ay Jolof Chicken suba teel.
Maa ngi woon Bargny, waaw.
Donc tonton Demba Ka, yaa ngi dégg Expresso aussi. Mambay uti leen ay puce Expresso. Waxoon naa leen ko kër, képp ki déglu tës util puce Expresso na. Expresso dafay dooleel émission bii di tës. Fàttali leen ni gala Foseka bi aussi le 27 décembre novembre bii la ci King Fahd Palace. Matin bi moom mooy forum bi, guddi gi moom mooy gala bi. Fin émission aussi dinaa ñëwaat ci numéro bi, muy événement boo xam ne événement Sen TV la ak événement Zik FM. Trafic bu ñu ñëwee en attendant ñu dugg suñu tës bi, ndax xam naa ne tey moom Yacine laay bàyyi mu commenté ak Alaaji.
Documentaire bu neex.
Yéenay commenté tës bi tey. Bu mënee am trafic léegi, am machine léegi, su ko defee mu des tës bi rek. Ayca, kooku Aba.
Oui, allo Mantou.
Aba, nuyu naa la waay.
Mais ziar naa la, Mantou.
Namm naa la.
Mais si loo ne?
Maa ngi nii rek di doxal rek, Aba.
Ana Papa Ndiaye, sama copain?
Kii Papa Ndiaye? Papa Ndoye.
Ba Papa Ndoye laa bëggoon wax.
Ndoye nga ne ko Ndiaye. Ndoye Maali Maram mi ngi fi, béjjëm bi. Mi ngi fi di baax rek di ma bëgg.
Ndeysaan.
Ma koy bëgg.
Ziaral ba ko bu baax.
Foo ne?
Voilà, merci beaucoup. Xibaar dem dikk bi di wéyandi ci Zik FM 89.7 pour ceux qui ont choisi l'autoroute bàyyi ko du côté de Colobane, c'est la grande affluence sur l'autoroute. Dugg Colobane jafe nga dépassé ko wuti l'échangeur Malick Sy aussi, ça se complique à ce niveau. Rawatina ñun ñu bàyyi ko foofu la bëgg a progresser vers la RTS. Su ko defee aussi d'autres bàyyi ko sur les allées centenaires bu yegsee foofu la, même si bàyyi ko place de la Nation jëm foofu la, c'est dégagé. Foofu la aussi des ralentissements vous attendent à ce niveau. Su ko defee aussi mën ngeen progresser wutali Corniche ba jaare ko rond point bu poste Médina. Foofu la aussi bàyyi ko avenue Blaise Diagne, marché bi ci leen bu nekkee foofu la dañuy taaxirlu. Bu fekkee da nga namu progresser, des ralentissements vous attendent, wala boog nga namu progresser wutali fi nga xam moom mooy corniche, maanaam porte millénaire Russie ngay patienté. Yéen ñi bàyyi ko ba fi nga xam moom mooy Soumbédioune jaay ko ci tunnel bi, bu ngeen dépassé foofu la aussi mën ngeen progresser wutali bloc des Madeleines, waaye entrée boulevard de la République dafay poser problème ndax faudra patienter laata nga koy dépassé. Di rappeler ma Mantoulaye que ne ci autoroute à péage bi c'est saturé vers Mariama Niass, vous êtes averti yéen ñi choisir foofu la. Ay ci kanam ñu dikkaat.
Jaajëf Aba, ñu dem machine chimère.
Bul xaar kenn ci àdduna, jógal nga dóori waar. Li am solo du dayok wërsëg bi nga am, waaye nan nga koy mën a jariñoo bés bu jot. Kaas ci kaw kaas, tàmbalil ak cawarte, jeexalal ak yokkute ak xeetu cafka bi lay jox kàttan, cafka gàncax bi dara raxul bu Nescafé classique. Lépp a ngi tàmbalee ci benn Nescafé. Léegi sa stiku Nescafé 5 dërëm rekk la.
À tous les winners, à tous ceux qui savent que la seule façon de gagner, c'est de ne rien lâcher, de toujours y croire et de continuer à se battre. Il est l'heure de le prouver.
Avec le jeu Mega Win d'Orange, envoyez WIN au 22 7 22 et répondez au quiz pour gagner une des quatre voitures Toyota, une magnifique villa Kalia, 100 000 francs par jour, 1 million de francs par semaine. Plus vous répondez, plus vous jouez, plus vous avez la chance de devenir un winner. Envoyez WIN au 22 7 22.
Orange.
And Mané, brilliant!
Tu veux voir Sadio Mané jouer en club? Participe à ce jeu concours.
Vous voulez aller voir un match de Sadio Mané à Liverpool? Eh oui, achetez un produit sur www.oumoexpress.com et gagnez un billet d'avion pour aller regarder Sadio Mané à Liverpool. Plus vous achetez, plus vous aurez la chance de gagner. Dugg leen ci www.oumoexpress.com. Saa yoo fa jëndee, mën nga am wërsëgu gagner benn billet avion dem seetaani match Liverpool ca Angleterre ak Sadio Mané. Sadio Mané dalal la, nga nekk ganam, mu yóbbu la ci tribune yi, boole la ak ñëpp, nga daal di miin championnat d'Angleterre ci saa si. Loo gën a jënd rek, gën a yokk sa wërsëgu nga ñaay. www.oumoexpress.com.
Jumia présente les deals explosifs du Black Friday du 5 au 29 novembre. Et oui, CAC Fokker est un partenaire exclusif du Jumia Black Friday. Avec climatiseur split 1 cheval 9000 BTU de 159 900 à 149 900 francs CFA. Fer à repasser à vapeur de 18 000 à 5 900 francs CFA. Réfrigérateur combiné 3 tiroirs 175 litres de 235 000 à 169 000 francs CFA. Bouilloire électrique 1 litre 80 de 10 000 à 5 900 francs CFA. Et d'autres produits juste pour vous.
Ca bokk Mantoulaye, comme jóge nañu
Ci Alioune
Mbour, département wu Mbour, ci attaque yi fa am usine chinois ak indien yi. Yàlla na fa yem.
Amin.
Yàlla na fa yem.
Amin.
Waaw.
Te kon xam naa ni comme am na kenn koo xam ni dinañ ko identifier. Peut-être identifier ñeneen ñi aussi dina yomb.
Waaw, comme am na kuñ ci rey.
Alaaj, foofu bëgg naa ci wax benn affaire bu ndaw. Parce que yenn braqué yi ñuy braqué ci dëkk bi, da ngay gis ne ñuy braqué xam nañ li ñuy def te mën nañ ko. Gars yi dañu war a xool ni ñuy libéré yenn homme de tenue yi.
Ñuy subir formation.
Téye nit, defal ko formation, ni ñuy téye arme, ni ñuy moytoo, jàngal ko lépp ba mu mokkal ko. Nga libéré ko te tegoo ko fenn, maanaam tegoo ko feneen fu mu mën a eggalee liggéeyam, wala fu mu mën a amee lu mu dépensé. Kooku boo ko bàyyee, am na ci fenn foo xam ne bu fa tolloo rek mën na def na ko su lu noonu. Sama xalaat quoi. Accusé wu ma kenn quoi, mais ni ñuy libéré des fois yenn homme de tenue, nañ ko xoolaat.
Ak ni ñuy utiliser arme, xam yëpp.
Waaw, xam ni ñuy xam braqué, xam lépp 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 lépp. Am na ci ñoo xam ne bu ñu génnee armée moom ba ñu libéré leen, am nañu jom joo xam ni dañuy xool leneen lu def wuti ko. Mais du ñëpp nag.
Boole ci Boole ci nañuy informer population bi. Foo ñu def ay séance d'échange, di waxtaan ak nit ñi. Bu ma nekkee maire ci benn localité, am na juróom benn usines yu fi implanté wu chaque année, war naa toog ak peuple bi, def bilan. Def bilan: lii fi nekk nii, ay étrangers ñoo fi def nii ak nii lañ jote suuf si, nii liggéey nañ fi lii ak lii, lii la ñu participer ci commune bi, ci doxalin bi, def nañu classe bi, def nañu école bi, def nañu lii, def nañu lii, def nañu lii. Mais boo ñëwee jël lu tolloog 10 hectares, 20 hectares, 30 hectares, jox ko ay étrangers ñu implanté fa, di liggéey, di gagner ay milliards, te informé woo population bi, te ñoom gisuñu seen bopp ci loolu. Finalement contrat yi di seen, ñu xam ne ñoom waroon nañu am teraanga ci usine boobu te amuñu seen teraanga. Mooy li am nii ci usine chinois bi. Ñu attaqué leen rek, ñu dem ci benn dëkk bu dend ak moom, ku fay góor ñu buub la. Déjà kon am nañu ay piste yu leer ci ni li ko sabab ci dëkk boobu la jógee. Mais lan moo tax dëkk boobu noonu usine bi nekkul seen fierté, du seen sukkandikukaay pour am naataange, lu may mu nekk fu ñuy def cible pour attaquer ko, pour sàcc fa alal? Qu'est-ce qui se passe?
Très bonne question, Mantou.
Laaj bu ñu sooboo ci tës bi, élément beneen, dañuy dem Touba. Bii nag laaj junj naa ko démb. Ñaar ñii seen borom kër immigré la. Mais daal saa bu ñëwee Sénégal vacances, bonjour les dégâts. Xeex, xuloo dong la aaw beeg ñaareel bi di dëkke. Bu mujj bi nag, aaw bi dafa dékk barigo muy fees, mu ne jëkkër ji na dem tëj ko. Ñaareel bi ne jëkkër ji doo dem tëji barigo te ma ne fi.
Waaw, ni ñaareel bu wax moo baax.
Aaw ba nag Dem fekk ñaar ba fa muy tëjee songu ko.
Aaw bi.
Yàq na bët ba kay.
Aw aw aw.
Bëtu kan ñaareel.
Waaw.
Aw bi yabaate na.
Si tëjum robinet.
Tëjum robinet rek, tëjum robinet rek.
Waaw, yow ni sa jëkkër demal tëji robinet bi.
Waaw.
Aaw bee wax loolu.
Jabar ju nangu ji ne ah. Déet di jaay kat du tëj robinet tamit ne bàyyi ma dem tëji ko.
Waaw.
Daa jonge.
Ngeen ko yow lu tax ngay jonge?
Eh.
Nii la ko def.
Nii la bët yi mel.
Nii la ko def.
Ab yàquwul, mën nañ ko sauver.
Ah waaye lii tam cicatrice baa nga ca.
Oh, cicatrice.
Mën nañ koo sauver. Mën ko def nañ set am paaka.
Moom kay ba tey nee na xamul ban ngan non lii du gajj.
Gajj.
Waaye lii ibbeeku suuf bët bi daa bari de.
Lii du gajj.
Est-ce que takkul woon jaaro wala lam?
Nee na xamul nag moom ban façon ngànnaay la utiliser, mais daal yàq na kanam gi daal moom.
Ba muy dem di ko gajj xam song bi ana jëkkër ji.
Yàq na ko daal.
Jonge wuñu te bëgguñu ko jonge.
Ah way.
Siis nañu te bëgguñu ko ubbeeku. Yaatu wuñu, bëgguñu ko yaatu. Ah way.
Alaaji waay.
Ak aaw.
Duñu sañse. Duñu xeeñ lu neex.
Ak aaw.
Bëgguñu ko xeeñ lu neex.
Ak aaw.
Bëgguñu ko sañse.
Maas nga noon gi de.
Aaw.
Maas nga noon gi de.
Yéen wàññi leen ni ngeen nekkee.
C'est que alaaji coowal aaw nit ñi ko ci comprendre ba léegi.
Wàññi seen galaa ñu jëm leen.
Jaayam la takk.
Ak aawoom.
Mais alaaji aaw moom ak nu mu mën a mel.
Aawo yaay.
Waaye yow yaay dina loqi bëtu doom.
Ah mais bu doom.
Waaye doom joo xam ne nag Di dañ naan aawo na nga boot, waaye boo bootee koo xam ne dafa ñëw indi ay dëkk ci ginnaaw, mënoo ko boot.
bu doom réglé wul.
Si nañ xoolee élément bi.
Ñaar ñi jote ñëpp xëy na ñoo bokk, parce que lépp rek boo leen xasee ba bokk kër moom daanaka ñoo bokk ndey bokk baay, te dëkk bu rafet dafa gën te àdduna loo gis rek teraanga la, parce que dara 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 jarul ci àdduna. Yéen ñii ñoom ñaar seen jote jotewuñ dara lu am solo, loolu jëkkër ji moo doon bëgg a root, mu ne ko bàyyi ma dem root ndax yow waroo root tama neex, mu jug di root. Bu ñu jigee di root mu fekk ko fa di ko saaga ay nday. Nekke moom li téye xol bi berki démb dafa amoon xew, mu sañse génn. Bi mu sañsee génn, jëkkër ji daan def ah tey li nga sol moom dafa rafet, sañse nga ba takk say verre, macha Allah, li nga sol rafet na. Ndeke moom it loolu des na ci xolam ci teg la munta muñ. Ndeke moom it loolu des na ci xolam. Biñ ko fekkee ca robinet ba muy rootee sëgg, mu fekk ko fa jël kanam gi loxo rek def ci kanam gi. Moom mun la leen la def ci kanam gi, moom xamul lu mu def ci kanam gi, naat ko def jëf jool fiir nag moom moo ko teg li fiir fiir. Yow koo xam ne fi seen jëkkër nekkee rek ngeen di am problème, la koy indil ay problème yi mel nii. Berki démb woon yaay yàgg dara la ko fa ndëmm amagul semaine, tey lii topp ci li dafa ñaaw xana ba jéggi daal rek Serigne Sall. Waaw, barigo bi dañ doon ay barigo ay bitte raako bi fees di tuuru, fekk moom aaw bi moo balancé dugg ca waañ ba di taar reer xuma di togg añ, waa di taar reer. Léegi muy tuuru, léegi mu toll ci waañ bi ne jëkkër ji affaire yi fees na muy tuuru. Jëkkër ji daan ne xale yi dem leen ngeen toog ngeen douche. Léegi nag fekk ñaareel bi mu ngi woon ci biir, ñaareel bi dégg ko muy woo xale, mu ne ko tee nga maa woo ma defar ko moo gën ngay woo xale yi. Jëkkër ji ne ko ma damaa yaakaar na ngaa jàpp, ne ko defuma dara, du ma fi nekk ngay root. Ci la ko fa fekkee nag fa mu sëgg mu saaga ko nday, fi mu sëgg noonu mu song ko xeex. Loolu mooy kaa bi. Moom fiir moo ko sonal, moom ku jigéen ko dafa fiir, ndax biñ ko mayee xale bi may ko jëkkër ji la woo sama papa ne ko maye nga diw la, waaye bu defut dina dee. Kanam gi la gaañ, kanam gi mooy photo yi ma la envoyé noonu moom la gaañ. Kanam gi moom maa lay taal noonu mu mel noonu la mel, kanam gi daal la xosati noonu, kenn xamul lu mu ci def. Bët bi la ko gaañ, bët bi ak kaw bët bi noonu ak suuf sa gémmiñ gi noonu moom la ko gaañ. Jëkkër ji dafa toogoon àttewu, moom yéex na leen a gis ba leen a yéex a gis. Bi ñu yuuxoo doon yuuxoo nag après la waa koñ bi ñëwee. Ñoom ñaar daal bu seen jëkkër ñëwee rek la ñuy am problème, wax dëgg fa yàlla. Aaw bi moom dafa fiir, dafa fiir. Bu seen jëkkër ñëwee rek la ñuy am problème, mais bu demee dañuy nekk ci jàmm ji kaf di ree, mais bu ñëwee daal moom la kaay di am, bu ñëwee rek la kaay di am. Kaay bu ñëwee même bu ayee sax góor bi nga gis aaw bi daf ay geste fay mer, wala mu jël morso taf ci gémmañ ji ne bëñ bi day metti pour ren ko rek ñàkkal ko ayam. Yóbbu nañ ko ci yoon démb, dañ koo téye woon. Biñ ko téewee nag balaa 17 heures ñu doon ñaan ndimbal di ñaan ndimbal. Depuis boobu mbokk ku jigéen ki amul kenn ku ñëw ci ñun masawuñu wala nga wax ak ñun. Ñoo ne dañoo continuer dem police ba police janatu defi seen plainte ñoom. Démb nag bi ñu leen rombee mag ju jigéen ji mi ngi naan ñun lañ bëgg a toroxal, mais dinañ torox, ñoom dinañ torox. Ma ne ko kii baayam jurul luy torox, dafa liggéey, kon njabootam du torox. Tey waajuram bu góor tamit lu baax rek la xam. Añ na ko fi mu mujjee dëkk nii baa defal yàlla lañ ko wax ndax baax ak laabiram. Bala moo tëdd mboolem kër goo xam ne lenn na ak moom dina fa dugg léemu la, mboolem kër goo xam ne rek Génn naa moom war na Sëriñ Tuubaa Mbàkke bala moo tëdd, toujours que jékki fee bala moo tëdd dina léemu kër gu ne, dugg néeg bu ne, taxaw faa kurusam léemu ko. Xamale loolu mag rek moo ko mën tamit ak baaxaayam, parce que neexoon léemu këram gi tëdd, ñu fa boole ñëpp jaboote njabootam nag noonu la mel. Bu ñu demee police tamit yóbbu nañ leen, bi ñu woo buñ ko wooyee moom mu toog jotut wax, mais dañu woo ñaare bi mu dugg, ñaare bi ñuy dugg ba expliqué ci lañ ko génne moom teg ko ca ba jaaxle ya ci ginnaaw kii ba mu toog fa la yenn ba ngoon. Balaa 17 heures nag ñu ngi doon sàkku ndimbal di sàkku ndimbal pour 17 heures bañ ko faa fekk, nga xam ni kon lundi rek moo ko fay xaar. Léegi ci lañu woowee sama papa fexe ba ñoo ñaan ko ndimbal, mu ànd ak ñoom dem police, moom it mu wax ak ay doomam. Léegi ñu woote pour ñu woote tey waxtaan. Bu ñu wootee tey waxtaan, ñu wax ak ñoom li nga xam ne moo mën a ne suñu yoroo ci ay kàddu, xëy na plainte bi mën naa deñ, waaye nag bu ñu yore jikoo ci ay kàddu yoon di eggale liggéey rek, ndaxte suñu yëgut pour bàyyi ko, loolu la ñuy wax. Moom waa yaakaar naa daka utoon de, mais bi mu demee jàllul de, presse jël daal la demoon moom, même bi ñu demee basam jàllut, dañ ko annulé parce que kaake moo gën a garaaw, moom amul benn cas parce que yaramam dara nekku ci, amul benn blessure, kanamam macha Allah ni meloon ni la mel, yaramam it amul benn blessure, moom daal yaramam daal lépp jàmm, moom bu métti bi am kee moom.
Samb li ma xam ci moom mooy baax, yaru, jàmm, am salaam. Xadi foo ko njëkk a gis ba ñëw ngay séen, am yar, am teggi, respecté ay magam, respecté ay baayam, respecté ñéppam. Ba muy xale ba tey nag musa am benn défaut, macha Allah, xamul xeex, xamul xuloo. Dëgg yàlla xadi bañ na ba boo ko meree sax yow moom mooy ëlbatiku ñëw ni la baal ma àq, ku ko meree rek la ragal. Mi nag moom fiir na ba dof depuis bañ ko mayee Xadi mu nekk wujjam ba tey, ak lu ñu bokk bokk baay ba tey fiiraange gam bëtu fiiraange ba mu jëloon teg ba tey arrière ci loolu la ne, ndax maye lañ ko def muy fexe ba lijjanti numéro woote téléphone ne dinaa ko rey, dina dee mbaa mu dof. Baat boobu nag ba tey dañu ci bi, ba tey bët boobu lay xoole xaj, ba tey dañu ku xamul xeex nag xamul xuloo, kooku boo ko fekkee mu toog boo ko njëkkee loo bëgg ci moom am ko. Bu meloon ne man mii di magam ndeysaan, yaakaar naa kenn du ko bett ba di ko njëkk, waaye nag da koo xamul, xamul xeex, xamul xuloo. Xadi ci baax la judd, ci la yaru, ci la màgg, ndax kii di waajuram bu góor di Mame Balla Samb ku ko xam-xam xam ko ci lu baax rek boo ko xam, defaru mbokk, boole mbokk, defar jàmbur ba defar lépp, uuf ñëpp nag bañ na ko ba këram macha Allah doom jum juróom jumu jum yëpp kenn xàmmeewu. Kii di yaayam it macha Allah, suñu yaay macha Allah ci biir kër, waaye kenn xamul wujje, munoo cee xàmmee kii mooy doomu kii, kii mooy ndax lan ci suñuy waajur la, ndax ñun ñoo wujjewul woon, ñun juñ juddoo moo taxit mënuñoo xàmme kii doomu kii la wala kii doomu kii, ñun pour ñun ñoo bokk ndey ak baay.
Xanaa metti rek ak bu xoolee kanam gi xol bi jeex tamit, ndax ku sañoon sa kanam tamit kenn du ci def leen, métit rek lay dundee, ndax tey kanamam gi bëggoon na mu mel nam meloon, nam meloon mu mel ko, wax dëgg fa yàlla xëy na nag dootu ko mel moom, ndaxte dina des ay màndarga yoo xam ni trace lay doon loo xam du dañ ci àdduna, comme ni wax coow li du fay ci àdduna rek, ni la kanam gi tamit du dañee ci àdduna. Waaw waaw, métit rek, waaye nag gën a sant yàlla rek te xam ne bu ñu fàttalikoo yàlla rek xam na yàlla am na, bàyyee yëpp yàlla suñu boroom tamit dina ko fay xolam, ndax xol bu rafet la def tamit. Mbaar ya koñ bu ñu naan koñ ceene fa la dëkk, Madiana mbaar ya koñ bu ñu naan koñu ceene fa la dëkk. Wóor na Serigne Touba Mbacke ki mu joteel nekkul li ma bokk ak moom moo tax barki Serigne Saliou Mbacke na ma yaakaar xamul lu dul dugub ak soow. Baayam bi ko sukk jur Jannatul Maxwa bi mu mujj dëkk, wóor na Serigne Touba Mbacke bañ na ko ba bàyyi defal yàlla sax lañ ko sax ndax ñàkk problème. Laa biir na baax na, man nag nee naa ko bul yàq sa réputation, ndaxte famille bi nga bokk xamuñu def lu bon, xamuñu fayoon toor, xamuñu wax lu ñaaw. Looy def rek nang ci seet yàlla te yàlla rek tax. Bu la defee nii jëf ji ñëpp xam nañ ne dafa ñaaw, mais ba ko ak yàlla, yàlla am na. Jullil ba mu jàpp ba sell, ñaan ci yàlla, yàlla ak leen ak yàlla moo gën lu nit. Man de lii laa ko digal, digaluma ko benn yoon nag mu fayu, ndax fayu mooy dernière chose. Waaye nag lii dama bëgg ñu def ci tam yeete ci bañ xamee waat ne wujje bokk nday ak baay la, wujje jarut leen nii, ndax moom doomam bu jigéen tuddee nañ ko ko, kii mu def nii tey jël na doomam tuddee ko ko, mi ngi ci kër ga nekk magum jëmm tey ca kër ga. Te loolu rek maanaam nit bu jël sa deret rek tourné tuddee la ko, loolu sant nit ki la, du waru koo def lu dul sant ak sikar, parce que turandoo dafa foor te tur dafa foor, rawatina mu génnee ci butitam dafa foor. Ñaaw na nag moom fa ñaaw yam wunu Sëriñ Tuuba. Waaw, njariñ rek lañ ci bëgg tamit, bëgg nañ tamit wax dëgg fa yàlla ñu jàngat ci bu baax a baax tamit, ñu ngi jàngat ci bu baax te xam ni xalaataat suñu boroom tamit, xam ne jamono ji daray àdduna rek warta jaral nit muy def yenn nii, ndax heure boo xëyee rek yaa ngi gis ñu yóbbu ay nit, heure boo xëyee daray àdduna rek dafa jaral lii. Wunu Sëriñ Tuuba Mbàkke, daray àdduna rek jaru ko.
Ma ngoog chimère, des na deuxième partie bi parce que nijaay mbokk ku jigéen ki ñaareel bi, beneen mbokkam aussi dina wax yeete peut-être moom it ci wàllu wujje. En attendant, ñu souhaite un joyeux anniversaire Maguette Lo, doomu Babacar Lo bu Mbayeen, xaritu bébé su koy, joyeux anniversaire. Sama rakk nag, sunu caat Marème Thioub, chéri Ndaraw, ñaareel bu féroce bi, joyeux anniversaire si chéri Sali mu baax mi, chéri Ndaraw Jaañ, happy birthday, dundal yaas. Dégg nga li aaw bi def, li mu def ñaareel bi, dégg nga ko, doy na waar. Dégg nga ko, gis nga kanam gi ni mu ko def ci coowal tëj robinet.
Doy na waar.
Est-ce que góor jar na ko?
Ah, question baa ngi noonu. En fait, Mambay, fan yii dama doon wax ak benn enquêteur, mu ne ma Sénégal crime passionnel léegi bari na fi, bari boo xam ne dafa commencé yéeme. Est-ce que seetlu ngeen bu njëkkoon bariwul woon? Te gis nga fi mu toll nii, faat yi mujjee am yépp, soit jigéen moo tooñ góor, góor faat ko, soit góor tooñ jigéen, jigéen faat ko. Yéen a ngi bàyyi xel loolu. Léegi dafa dem sax ba di rabattre ci njaboot gi, maanaam jur yeneen i idée ci suñu bopp loo xam ne ñun xamuñu ko woon. Il faut qu'on fasse très attention parce que yenn coow yu sew sewaan yi mooy andi lii, ak façon bi nga xam ne presse bi aussi ñi ngi relater yenn façon meurtre yi am. Da ngay dugal benn idée ci bopp koo xam ni musu koo xalaat, mu xam ne ndekete lii am na, xaaral ma def lii, essayé ko.
Est-ce que peut-être du kaaw démb maa ngi dégg ci information yi benn waa ju nekk Suède.
Suède aussi, gis nga.
Même chose.
Jël ñaari doomam, jël leen ci Jël leen.
Jam leen ba pare.
Kenn ki faatu, kenn ki nekk soins intensifs.
Moom it jam boppam.
3 ans ba pare moom mu jam boppam.
Mais faatuwul te moom amul benn, nekkul ci benn danger de mort. Loolu aussi nañuy bàyyi xel info yi.
Gis nga yenn Gis nga yenn yëpp tamit, ñàkk tëbb ci leeru diine yi tamit ci la. Diine saa yi nañu waxante dëgg de, dëkk bi léegi ñun dañoo topp wutum xaalis bi, topp lijjanti gi ba fàtte jaamu yàlla gi. Parce que jaamu yàlla gi tamit ci la de. Jullit bu saint, musulman, chrétien bu saint, sa dënn bi leer nekk ci, am na yenn jëf yoo xam ne doo ca egg. Sa dënn du yaatu, doo mën a toléré. Te jamono ji ñu toll nag, ginnaaw bu ñu jógee ci wàllu tënku ci diine ji, jamono bi ñu toll dafa nekk jamono boo xam ni kenn ku nekk la ngay doxee ci sa xol, bu xëyoon nekk ci sa tànk doo doxee sa xol. Metti ji bëri na, naqar gi bëri na, tiis gi bëri na. Loolu lépp nag li ko mën a oyofal rek mooy dellu ci yàlla. Boo delloo ci yàlla, jaamu yàlla, yàlla dina oyofal sa xol ba di nga mën a dékku lépp. Léegi nag ñàkk jaamu yàlla googu nag, ak ñàkk wéetal sa bopp ci yàlla, ak ñàkk delloo sa bopp ci yàlla moo lay indi lii. Benn kaasu café da nga mën nga cee rey nit. Waxtaan ci affaire sport, mbër mi moo mën mbër nii, mën nga cee rey nit. Wàllu sport, Juventus xaw ma moo mën Marseille, mën nga cee rey nit. Ay affaire yu banal yu ñàkk fayda, affaire de wujj.
Teg nañ fii tës koo xam ne jëndal ma café, mu bañ, mu rey ko.
Voilà.
Gis nga
lépp nag diine ji ci la nag.
Dina ji si la mantu, mais gis nga fii ñu toll ci réew mi te faral yàgg nañ di ko wax, ñu ne am na ñaar yu nga xam ne buñ ko moytul mën na taalum réew te war te dina mën a tas kër yu bari. Muy xaalis ak jigéen. Te yàlla daf ñu ko mooñaale.
Ak góor.
Ah kay, mais dañ jiital Mais dañ jiital ñaar yooyu.
Xaalis, jigéen ak góor.
Gis nga sëy yu bari mi ngi.
Féministe la.
Waaw, xam naa féministe la.
Du loolu, mais gis nga kër yi gën a tas.
Góor ñi la.
Góor yi gën a tas kër ka jigéen sax. Boo
Fa laa doon ñëw, mais
Manque góor day am manque góor.
Seetlu ñaari jigéen li jote ak ndax góor moo ëpp li ñaari góor di jote ndax jigéen.
Parce que gis nga dafa am benn étude bu génne démb, ñu nekk 345 divorces par jour fii ci Sénégal. Ñoo ngi doon comprendre lu waral divorce yooyu. Gis nga da ngay dugg ci kër, lu bari nag dina ko expliquer, ah, mais da ngay dugg la nga xam ne moo daan téye sëy yi démb. Nga xam ne da ngay nekk ci kër, magum kilifa gi, kilifa gi nekk ci kër gi. Doon mat kilifa, mat kilifa dëgg, uuf njabootam. Ka fa sëy si, ñu def ko doom.
Def ko doom. Adopté ko.
Ka sëy si sa kër ga. Yow mi nga xam ne yaay sa yaayu jëkkër wala yaay sa papu jëkkër, say jabaru doom, sa goro, nga jël ko def ko doom.
Adopté ko.
Adopté ko. Waaye te ngay gis ku nekk da koo xam ne ni dafay ñëw nekk sa kër ga, yow goro bi, nga koy àtte ñàkkal.
Nga
Am bët boo koy xoole.
Non, da ngay wujjeeg moom.
Ngay wujjeex moom. Mu jaral la yow nga topp sa doom naan kan kii utal ko keneen. Kii du sa jabar.
Oh.
Takkal ñaareel, mais nga forcé kooku mu dem takk ji ñaareel.
Wax la yu ñaaw.
Ah. Ñaareel ba nga koy andi, est-ce que kooku jabaram la?
Laa ilaaha illallah.
Kooku mën na faa ñëw ngir nag dicté ay loi wam. Boo xefee jële fa goro ba, jële waxuma la aaw nag, aaw ba sax moom comme te goro baa koy xas wala di ko fa jële, kooku moom jële ko fa day yomb. Waaye boo xefee moom yow moom yow mii goro bi nga takk ko andi ko, dana la génn ca kër ga.
Baax na.
Kan si.
Loolu lu nekk mi ngi yëngal kër yi jamono ji, xaalis ak li nga xam ne moom mooy jigéen ci biir kër yi.
Wallaay ndeysaan. Sama jarbaat bi nee dama wax ju ñaaw rey na nit ndax da koy naqaru ba dee. Sëriñ Babacar Sy nee na moo ko waxoon.
Booboo gën a bon.
Wallahi sos yi.
Ah kay.
Sos yi ñu la xamul inventé la loo xam ne.
Tekk sa der.
Yaasin ma nga dëkk, mi ngi dëkk fii sunu koñ bii. Ñu ne Yaasin ma nga dëkk centre ville lañ koy yóbbu.
Wóor na yàlla.
Romb naa ko démb fii, lii la def te danga ko sos.
Créel koy histoire joo xam
Bëgg nga xam Yaasin rek.
Serigne Cheikh Ahmad Tidiane Al Maktoum newoon na booy xuloo tout le temps del bàyyi fenêtre bi.
Dañ lay sosal tout le temps.
Te it nag di féetewoo, ah li ma wax rëy na di, ah yaa ma wax lii, ah lii de waruma ko woon wax.
Dëgg la.
Nee na féetewoo loolu ndax bu juboo amee kenn ku nekk kaddu ga nga sànni sa morom day des ci sa xol.
nga mën a xippi sa gët xool.
Wallaahi.
Waaw, loolu di ci bàyyi xel bu baax a baax.
Waaw.
Wallaahi.
Mais buñ jotee lu nekk la ñuy yàq.
Ndax jubóo day am de.
Juboo day am, juboo day am. Te li maam bay wax rek, léeg-léeg ñi war a defar sëy ñoo yàq sëy.
Ñoo yàq.
Wallaahi.
Xam nga nag.
Te wujje tamit li mag ñi wax, li mag ñi daan wax wujje bokk wërsëg. Te
Bokk wërsëg la.
Bokk wërsëg la.
Mansour mag ñi
Yàgg na fi am.
Ni
Sénégal.
Mais ban ko tuddee wujje rek la baat ba yàqu.
Mais jaaxle woo ci benn affaire. Mag ñi bu njëkk, mag ñi bu njëkk,
déet, wujje originalité moo bi ñaawul de.
Jël adversité adversité.
mag ñi bu njëkk dañ daan takk ba takk taara.
Léegi sénégalais yi nag comme ala yow li nga xam ci baat boobu,
Ah kay. Ah kay.
Yaa ngi déglu?
ñun ndaw ñi xamuñu loolu.
Te bu njëkk ba kër yi mësul yëngu.
Mais xam nga noonu ak wujje.
Moom laa lay wax. Mais nag xam nga lu tax nag? Mag ñi dañoo amoon ay ñaan, dañ daan def ay ñaan ci biir kër gi.
Ci biir kër gi. Samp kër gi.
Mag ñi dañ daan samp kër.
Ah
Da nga daan gis paa boo xam ne day am ñett ba am taara.
ah.
Taara.
Kër gi jigéen ñëpp nekk benn. Bu tabaski jotee sax ñooy nuroo la yére.
Cey.
Doom yi ñooy nuroo la yére. Mag ñi dañ daan jóg ci seeni kër. Dañ daan samp ci kër gi, ci digg kër gi lañ daan gas. Boole turi ñëpp def seeni def suul ci biir kër gi daal di maasale.
Samp.
Kër gi ñëpp nekk ci jàmm. Mag bu rakk naree jéggi mag ñu yamale ko. Yaa ngi dul? Bu jigéen namee jéggi góor ñu yamale ko. Lépp ñu teg ko ci code mu leer naññ. Ba pare dafa amoon lu amoon ci kër yi te amatul léegi. Kër yi da daan am ñetti réunion. Ñetti réunion la daan am par jour. Waaye kër yi léegi amatul réunion. Kër yi léegi ku xëy yaa ngi sa téléphone, ku xëy dem sa biir nekk ndékki sa ndékki bopp mbaa añ sa añu bopp mbaa tibb reer.
Sa bopp beru.
Mag ñi dañ doon toog ndékki. Bu ñu toogaan ndékki, Mambay la mu fanaane def démb ca Samori Mari Baba.
Ci waxtaan bi.
Nga ne ko Mambay kat dégg naa démb yaa ak Mansour Diop da ngeen doon xeex. Xanaa xamuloo mbokk ak Mansour. Mansour sa doomu nijaay la naam, waaye tamit sa deret la. Am na loo xam ne waroo ko wax, sa bopp nga ko wax. Yamale Mambay. Ngeen xëy dem jàngi mbaa dem ca tool bu ngeen demee ca tool bu ngeen ñëwee heure añ jot ngeen añiwaat. Ah Mansour, ni nga def jekk na. Sa fasu baay di war nga ko fekk muy kii nga daal di koy yeewi bàyyi ko mu dem. Loolu jekk na. Xam nga loo xam nga sa baay la seq ak sa baay. Ah yamal. Loolu réunion waat la. Guddi gi la même chose. Loolu nag amatul, ñetti réunion yooyu amatul ci kër yi. Moo tax la plupart ngay gis léeg-léeg mag ak rakk du ñu wegante. Léeg-léeg nga jékki-jékki gis aaw ak ñaareel seyti ci kër gi du ñu wegante.
Yegante.
Yooyu yëpp da koy indi. Mag ñi dañ naan rassembler seen njaboot. Te loolu amatul. Léegi da ngay gis léegi kër goo xam ne da ngay toog, yaay yor téléphone, baay yor
Rassembler leen ba noppi. Noppi.
Mooy
Voilà, foofu laa doon wax.
téléphone, doom ji yor téléphone.
kii day xëy kii gont sa du ñu gisante lu dul guddi.
Ku ne guddi bu guddi.
Guddi la ñu gisante te bu ñu ñëwee ku ne concentré wu ci téléphone.
Bu physiquement jegante nañ, mais ku ne sa xel ma nga feneen.
Billaay. Yaa ngi ci leneen. Yaa ngi ci leneen, dafa bëri ci réew mi.
Chimère, buñ mënee am deuxième partie bi nag.
Yooyu yëpp nag yooyu yëpp nag kii bi la roy loo xamante ni moomuñu ko.
Ci
Ñun dañu am ay cosaan, dañu am réalité ci fi ñuy dund, ci espace bi ñuy dund, ci nit ku ñuul ki ñu doon, ci fi ñu doon ak fi ñu nekk. Am na réew yoo xamante ni bii li ñu am fii amuñu ko foofu. Ñun nag dañoo toppandoo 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 ba nga xamante ni bii tubarkàlla kenn xamul lan la.
Roy ba dàq. Roy ba dàq, booy roy da ngay roy lu baax.
Xeetu toppandoo moo tax fi mu nekk nii Sénégal fii am na jigéen ñoo xam ni takk leen takk ñaareel moom dafa, c'est-à-dire moom bokkul ci vocabulaire bu existul la.
baadu xaru. Xaru la xanaa.
C'est-à-dire loolu taal àdduna bu tukki la. Loolu mooy waxu caaxaan. Caaxaan waaye takk leen ci jeeg yi,
Chimère, ñu dem deuxième partie bi.
Man tey sa tës
ci jànq yi.
Ay.
Ah non.
Wujje daal li ma la xam mooy ku ko def sa bopp bi moom ak ko man di doon. Dafa am ñoo xam ne moom waxuma sax problème ñu bokk jëkkër sax, mais luñ jóg lu jóg rek maanaam ña ngi cay wujje lu jóg nag laa wax moom. Même seen morom sax bu jëndoon benn mbubb, même bu fekkoon sax ñoom su waawuñ ko sax dañ soppi seen kii maanaam da oh man mi wax yow ko mosoon naa cee yor, waaye wóor na bu maanaam Da ngay mujj sax da ngay seenawu parce que doo xam foo war a taxaw. Te fekk yow du yow maam yow jëkkër ji dundoo loola. Léegi nag boo dee nag yow da ngay maam da ngay mujj yàgg daal da ngay vraiment ñu ko suñ kër gi am suñ kër am na sama rakk jigéen, sama rakk ju góor joo xam ne maam ay soxnaam mënoo fexe fexe bañ tuddante, xeex nañ fa far bañ dem bañ demee police, police daal leen avertise. Waaw, loolu daal nga xam ne moom kenn tudd sama waaye nag ña nga ne ceel fa ne ceel loolu sax ci tane. Waaye Sénégal Tuubaa googu moom, Tuubaa googu li fi nekk moom nekkul fenn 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 fi mu toll actuellement, wax dëgg yàlla nekkul fenn. Waaw, yow li ma la ciy conseillé moom, wujje daal moom yow bu ci dugg maam daal li ma la xamal mooy wujje daal ma ngaa ci sam néeg rek. Loo mën defal sa jëkkër daal, loo mën defal sa jëkkër daal na doon sam néeg. Am na ci sax daanaka maa wax yoo xam ne sax bu wax yoo xam ne sax daanaka détail yoo xam ne boo toog ab détail ñu koy kii sax maa ne ci ceel sax moo gën. Waaw, loolu daal laa ci xam. Fi daal moom fi mu doon nii maanaam mu ngoog daal yàlla na saafara dool sutura rek.
Waaye nag damaa xam ne xam naa daal moom xol bu rafet la yor. Damaa xam ne boo mënee ñu def nii sa bët ëllëg xalaatoo yow boo waree maquillage ba génn moom mu maquillage romb la, yow nga maquillage sa maquillage bi du ligosé tey xalaat naan doomam moom ba sañoon du fanaan ca kaso ba ndax doomam. Ah waaw, daa mel ni kon deret ji daw si moom ba muy xalaat doomam. Xam naa moom ba mu koy def noonu xalaatul woon doomam. Waaye nag yal na ko yàlla may xol, xolam bi mu am yal na ko yàlla gën a dëgëral. Waaw, xëy na nag daa xamul lu bon moo tax, ndax moom dëgg yàlla bu ma juddoo ba nëga ni mosuma koo dégg, mosuma koo gis, du papa du yaay, gisuma ko ñun ñii. Waaw, ñun ñii di doomi baay mosuma gis sama kër papa gi fuñ fi ni doo tey gi dañ doon reyante wala dañ ñu doon àtte xeex, mosul am te du am ci àdduna. Kon nag moom xëy na la mu nàmpe kër baayam tàqante ko, looloo tax xamul dóorante, xamul fayu, loolu rek la mën a xam. Waaye nag lii nii yàlla na ko fi suñu borom yamale, waaye nag neexul ci xol, te ku ne neex na ci sa xol dalaa dalut, mais neexul ci suñuy xol, am nañu naqar, am nañu ñu metti.
Ah, man li ma ci xam rek mooy dëgg fa yàlla ñu def ci yeete rek. Xëy na buñ ci defee yeete ñooñu ci boppam seen xel dina dellu si waat ci yàlla bu baax, ndax wax dëgg fa yàlla heure boo xëyee wër na Sëriñ Tuubaa Mbàkke, heure boo xëyee li lay romb ci rek ci ay kees ñu leen yóbbu Mbàkke ya jéggi na doyoo. Ak réew mi fu mu toll nii pour man def lu baax rek moo am solo, nekk ci lu baax ba yàlla fekk la fa jël la. Pour man loolu la nit war a ndamoo ins bi, ndaxte heure boo xëyee rek li nga gis ñu dem moom kenn xamul ñaata nit la. Heure boo xëyee ñi dañuy romb denc, ñi romb ñëw. Bu ñu xoolee ci loolu rek war nañoo delloo si waat suñu xel ci daal di def lu baax, di wax lu baax. Te ñaareel bu ñu bokkee nekk ci kër pour man jàmm war naa mën a am, rawatina seen jëkkër di tukki di leen fa baax. Pour man jàmm war naa mën a am bu baax a baax a baax. Jigéen ñi nag xaaj bi fiir mooy seen problème, ndax ñoom yaakaar nañ kenn waru cee bokk góor, kenn waru cee bokk góor. Buñ fàtte ne ñoom dañoo am ay doomi baay, seen doom yi dañuy soxla tamit ñoom ay doomi baay ñu ñuy waxtaan di kaf di ree. Te boo demee fekk seen doom yi macha allah sa yaram bi day daw. Juboo bi ñu juboo ak ànd bi ñu ànd, buñ xoolee noonu war nañoo mën a ànd. Ñoom ñaar ñu tourné nekk ay noon di xeex guddeeg bëccëg, seen doom yi di ànd nekk ay doomu baay. Ñu dafa ñaaw. Démb doom ju mag ji doomu aafu yi dañ jógee police ba ñëw fa fekk tante ji ci néeg bi ne ko ay tante yàq ngeen ñu, ndaxte li ngeen def ni ñun ngeen yàq. Ku wax danaan doomu ñu Jóob ak doomu Xadi Samb, ku ñu ngeen yàq te wax na dëgg ñoom la yàq.
Man nag am na yenn coow yoo xam ne Mantoulaye, jëkkër ji laa koy tuumaal, daf ci am part de responsabilité.
Moom laa bëggoon wax.
Parce que bu fi nekkul tout est ok. Ñoom dañuy déggoo, dañuy gaañoo, mais jëkkër ji bu ñëwee lan ban taxawaay lay taxawee ba
éviter loolu.
Déedéet, moom jaxase leen. Qu'est-ce qui se passe ci njaxase gi?
Non, est-ce que du bu ñëwee ci la fiir gi di yokku?
Non, xam nga nit Nit de nature dafa fiir, muy góor di jigéen.
xam nga ci la ay loo gi di commencer.
Te góor
de nature dañoo fiir. Donc bu fa nekkul ku leen war a fiire la tax ñu waroon fiir nekkatu fa.
C'est ça aussi.
Kon ku nekk dana gérer sa bopp.
C'est ça aussi.
Mais bu ñëwee imaginez aaw bi war a aye day romb si kanamu dina def le tour romb si kanamu ñaareel bi am ay feemam jékki-jékki am lu mu gàddu dugg ci néeg bi tooñ am nu mu def.
Maam loolu mooy responsabilité ku góor ki nag.
Weer ko.
Waaw, pour wet weer.
Non, góor warut a nangu. Góor warut a nangu. Fi mu fanaan beneen soxna bi ci des Di yëg ay di gis
Di jubilé.
Di xam ne nii la fanaane.
Di jubilé.
ay ñu la fanaane wala ay colkaam, ay njit laayam.
Góor yu bari nag, Alaaji Mansour, ñoo yëngal seeni kër, ñoo tas
Ñooma.
Baax na, baax na.
seeni kër.
Ñooma kay.
Da leen di defal dara ñu ne maa ngi ko lii de xaw ma ko woon.
Lañuy waaw. Waaw, góor yu bari, waaw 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 waaw.
Aaw bi day dund ak ñoom 17 ans. Ñu takk ñaareel dem ci ñaareel bi ne ko lii xaw ma ko woon. Ñaareel bi dem ci ay xaritam naan leen nee na moom de lii ma ko defal démb xamu ko woon.
Loolu moom maa ngi mille ans.
Fekk xool dund na ko plus de 17 ans, 20 ans.
Yow góor, yow góor.
Mais mën nañ ko bañ a dund aussi nag mantu.
Ay waay yow
Man nga am aaw boo xam ne nii peut-être ñaareel bi moo ko ëpp ay feem yi de tolloowunu.
Mais boo ko dundul sax, mais boo ko dundul tamit bul ko wax. Mais bul ko wax. Mais bul ko wax, sagal ko.
waaw, mais bu ko wax parce que am na yoo
Non, wax ma mu wax ko.
Bul ko wax, sagal ko.
gis nga ay gi neex na daal mantulaay.
Parfois dañ koy dund sax dem wax le contraire pour kee yokku loxo. Xanaa moom na góor ñoo xam ni dañuy féewale pour yokku loxo dooli neex.
Waaw, ay waaw, di def waaye yokk cere doon ñeex.
Dooli ñeex laa la fu dem jay la.
Waaw,
Déet.
Ne la yaa mën diw, yaa mën diw.
Mais da ngay gis ñaareel mantu, da ngay gis ñaar,
waaw, man nga ni
Say xeetu baax baax diw amu ko.
da ngay gis mantu dañ wax mais mantu mantu
Diw mënul lii, mënumaa yóbbu fii. Xoolal ngay gën a góorgóorlu
dëgg la,
dañ wax
fekk xoolal.
yooyu lay rey, yooyu gaaw a gën a reyal góor.
mantu, da ngay gis boo takkee ñaareel.
Gis nga boo leen nandul góor ñi.
Mais gis nga boo takkee ñaareel da ngay gis aaw ba la mu daanul def yëpp da koy def. Ah, boo takkee surtout nga takk ñaareel boo xam ne xale la, boo xefee di nga gis aaw bi sol tubéy ndax
Waa dañuy soppi doxale.
Ah, yokk cere dolli ñeex.
ñaareel ba sol na tubéy.
Ah waaw,
Nga gis mu commencé diw ndax ñaareel ba daa xees, commencé teg ay xeef, dem teg ji
Billahi.
yokk cere dolli ñeex,
ay wee, te pourtant mënoon naa continuer mu doon dem rek.
Ah, c'est que yooyu nag, yooyu moo tax góor ñi, yooyu moo tax yenn saa yi góor ñi di leen xaw a mere.
yokk cere, ah déet, yokk cere dolli ñeex nag Mame Mbaye nag.
Ah,
Parce que loolu daawul woon def nga naturel noonu, mën naa am du loolu la ko góor gi di chercher ji. Mën naa am du loolu de.
je te jure.
Ah Mansour nag, Mansour nag, Mansour nag, Mansour nag.
Billahi, mën naa am du loolu. Non, parce que boo tàmmul pantalon, boo ko solee da ngay soof, day mbaq.
Waaw Mansour, waaw Mansour nag, xam nga sëy xam Mansour, xam nga sëy feem.
Boo tàmmul te xef.
Ah, ñaareel yow rek nga soppi doxalin.
Ah waaw, mais d'accord, mais sëy feem la nag, waaw.
Waaw. Waaw.
Di sol ji nax mimi
Ah waaw waaw.
Waaw.
te daanoo ko sol.
Man de duma ko reproché, man de duma ko
Yow sër rek nga daan oddoo ak t-shirt.
Ah Mambay, Mambay, sëy feem la.
reproché benn aawo parce que am na ñenn façon takk yoo xam ne defaral sa toogaay la.
Yow aawa yi doo leen reproché ci dara.
Ma sëy ay niveau la rek.
Alaaji, alaaji,
Waaw.
Xanaa aaw bi du taxaw rek ne yëngu rek tout le temps ceeb ah
am na yenn façon takk ñaareel boo xam ne defaral sa toogaay la.
Déedéet.
Du ma ne takk ñaareel yëpp de,
da ngay def ay entrecôte.
Avant ñaareel del def
alaaji, du ma ne takk ñaareel yëpp de,
Déedéet.
Waaw, mais xam nga def
Waaw.
mais am na façon yoo xam ne defaral sa toogaay la.
doo jël sa
Bu sa jëkkër wàccee doo sangu.
Ah.
doo ko faale.
Yow yére ba nga robb ba nga rosee añ ba moom ngay taaja añ ba.
du yoon,
Wala
Ah.
Doo ko changé,
du yoon,
nga ne sa doom, wala
doo ko changé.
du yoon,
nga ne sa doom may ko ndox.
Yaa may dégg?
du yoon,
Doom jaay maye ndox mooy defar teeye, mooy defar lépp.
du yoon.
Léegi moom bu takkee ñaareel kee bu rosee ba dem ba sóor def tay marinière am bu baax
Dem saa séeré
Oh
maquillé wu, yow di nga xoolaat sa bopp. Yow mi nga xam ne robe ba nga waase jën rosee ko moom nga taaja añ bi.
te ñaareel yaa ngi soxor.
waaw
Am na ñaareel yoo xam ne xoolal sa toogaay la te kenn du la ko wax.
Kese
Donc yow boo ci xoolee soppeeku loolu ànd naa ci.
amul problème.
waaw.
Boobu moom boo soppeeku da ngaa war a soppeeku.
Gis nga ñun góor ñi itam, Baye Cheikh, foog ñu bañ a égoïste. Parce que li mant lay wax ni coono la goo xam ni ñun ñoo ko teg jigéen ñi.
Waaw.
Ci en retour ñoom lan lañ ñu teg?
Maanaam.
Bu toggee war naa sañ sawu ji, war naa xeeñ lu neex, war naa tagal la mu toggee du ko taaje. Bu toggee am na lu muy jàkkaarloog yow, lépp yow sa bonheur yow.
Su weer dee ñu am budget
Yow ba nga ñëwee da nga ni dajji toog, sol sa sous-vêtement, sa blouson bu mbaq, xamuñu tilim na wala tilimul, lépp di la fekk si yow.
lépp di la fekk si
Yow lan nga def yow pour madame yow ci sañse?
Ah dara.
dara.
Ñun ñëpp suñu sañse go liggéey si, bu ñu ñibbee dañuy simmeeku
Dëgg la.
Madame balaa muy tëdd sangu ba set xeeñ lu neex.
Billahi ndeysaan.
Yow sangu ba nga xëyoon suba gi
sol mbaqu gàlle.
Ah
Avant nga tëdd da ngay sangu nag.
ñaareeloo ko boobu nga tëddee.
sëyu Sénégal li mu metti.
Dañuy waxante rek, dañuy waxante rek
Non mais Mantulaay kii ama kii li ñu wax dëgg la di.
Eh maam, billaay dëgg la maam.
man
Li nga wax
Maam,
dañuy waxante rek,
dëgg la de.
am na góor ñoo xam ni
Barke yonent bi.
dañuy waxante rek.
dañu salte.
Balaa ngay tëdd sa jabar da nga war a bomb ba
Léegi nag,
Wax hygiène de vie la rek, hygiène de
set xeeñ lu neex tëdd
léegi ci jigéen ñi,
vie nit ku nekk.
ak moom.
Ah ah yéen doo
léegi ci jigéen ñi nag, ñi nga xam ne xëy na salte dérangé wu leen,
Waaw, duñu bàyyi xel loolu.
ku góor ki day foog ni kooka moo ko poj.
Looloo normal.
Ki nga xam ne day xaw a seexloog nangam nangam, daa am ku benn, daa am koo xam ni benn mag la moo xam ne am dafa amoon ñaari jeeg tubaarkàlla,
wax dëgg yàlla. Cet moom ci ñëpp la war. Yéen doo sorte ba
Waaw.
Ñëw fanaanee ko
daagu fu la neex.
nekk ak ñoom,
Yéeg
xëyee ko.
nekk ak ñoom, nekk ak ñoom ba yàgg mu takk ñetteel.
ci escalier yi wàcc, yéeg ci kaar yi wàcc, ñëw ba tëdd noonu.
Ñetteel ba nekk xale bu tuuti.
Xanaa dégg nga
Waaw, ba mu demee ci ñetteel ba def fa ñetti fan, ay ji ba ñibbisi, bi bu ñibbisi
ñu sax
Soo demee saal ñëw xëppoo ndox.
dafa indi, dafa réformer waat constitution bi ne ci gàlle bi force. Paa bi daa takk ñaari jeeg, am ak ñoom kenn ki 30 at, kenn ki 20 at, takk xale bu tuuti toll na Yaasin, dem na dafa ñetti fan ñibbisiwaat. Mais bi mu ñëwee dafa réformer constitution bi ne ci kër gi, parce que ñaar ñi mu njëkkoon takk xamuñu woon
Ndax la
waaw
Waaw,
yu bari ci sëy bi.
waaw dëgg la.
yooyu noonu.
Waaw, mu ni leen nag léegi fii far la force bu guddi jotee dina am ci kër gi,
waaw.
parce que mi ngi koy soog a découvrir.
Waaw
Alaaj na ma leen jox.
École de formation ngay am foofu.
Mantula et puis
Bëre daan ñibbi.
Coaching. Cheikh, est-ce que xam nga ne loolu laa bëgg ubbi su ma amee, bu ma yàlla mayee tuuti moyen.
et puis mantula loolu yi dëgg nag.
Yàlla xam na ni coaching rek laay def.
Di nga ubbi lu bon.
Waaw, déedéet.
Non, du question fi nga xalaate sax nag.
Dina bëri ñu dem inscrire de.
Du question sax fi nga xalaatee.
Non, du góor ñi inscrire, jigéen ñi, loolu jigéen ñi def.
Waaw,
Ak góor ñi.
Ah, góor mantula.
moom laa ko wax. Ah déet, yow, ah yow, école boobu tamit
Laa ilaaha
Si.
xanaa doo am exercice.
illallaah, ak góor ñi. C'est-à-dire lii ma lay wax nii.
Baye Cheikh.
Mariage bu dëngee, mariage bu dëngee, boo dégloo ñaari version yi di nga xam à peu près fii boo fa laalee rek mariage bi dem.
Wóor na yàlla ak góor ñi.
Et puis problème mooy gel hygiénique bi ñu jël bëgg ko jox jigéen rek rek rek.
Gis nga, ba su ma amee moyen, coaching googu laay ubbi, Yacine.
Te gel hygiénique muy góor di jigéen, ku ne da nga ko war a kii.
Gel hygiénique.
Ah.
Gel hygiénique bi, waaw.
Lay laa Cheikh, bàyyi ma.
Eh.
Expliquer.
Dafa war a set.
Yàlla na ma yàlla may yenn moyen yi rek.
Góor dafa war a set.
Dëgg la de.
Xam nga góor mooy égoïste bi ma wax rek.
Te ma wax la benn affaire.
Dee leen may wooye coach man.
Gis nga benn affaire ngi nii, benn affaire ngi nii, benn affaire yi nii, góor mi ngi koy def fekk mi ngi jegeel boppam bàmmeel.
Muy.
Maanaam tout le temps comme ni ngay def rek, ñëw ci sa aaw wala sa ñaareel, ñetteel, naan ko yii saa ay dose bi moom temps yi moom mi ngi gën a kawe.
Foor na, foor na.
Léegi nag sa ñaareel wala sa aaw wala sa ñetteel moom it tout le temps mi ngi créer ay
Dose.
Ay astuce.
dose, ay astuce di la ko jox. Astuce yooyu nag,
Dose yooyu.
Ay njambaan.
Te yow doo yëg, yenn saa yi doo yëg de.
astuce yooyu, Ndeye Ndiaye, gisoo démb li ma doon retaan Ndeye Ndiaye ci théâtre bi. Jabar ji la jàpp, jëkkër ji la jàpp. Jëkkër ji 60 ans la am.
Ah. Yeewoo ji hôpital.
Moom mu ne comme 60 ans la am, dose bi dafa war a toog ci 60 nangam, jox ko jëkkër ji.
Niveau 60.
Jëkkër ji paralysé.
Day dee.
Moo tax bi mu ne jëkkër ji maa aaye tey, jëkkër ji doon jooy ni ko aayoo.
Jabar ju ndaw boo nekkee mag takk jabar ju ndaw loolu lay andi.
Di woo doom di woo doom ci kër gi, Ousmane ak ay Assane, diw dikk leen, aayoo ma tey, gàddu leen ma yóbbu.
Waaw, dafa loolu jaadu na.
Xam nga yooyu astuce yooyu ñuy dajale, parce que am na composant yoo xam ne boo ko composé rek poison lay doon.
Waaye nag.
Yow ñuy xëy di la jox ay poison,
Cheikh.
Pour yokk sa doole.
di la jox ay poison, da ngay xëy rek wàcc.
Pour yokk sa doole.
Waaw.
Am na yun la jox sax, même bu la
Cheikh. Cheikh.
Joxe jox baaxul.
deful effet yooyu sax, mun na yàq rein yi.
Cheikh, mag du takk mag du takk xale nag de.
Waaye yow du lundi au
Dëgg la de.
Mag du takk xale de.
dimanche kenn da cee mën a dëkk.
Fabrice alaaj ñaanal, mais avant loolu Fabrice nee na yàpp xale mooy ndawalu xale mooy daas.
Mooy daas ba mooy ba ñu mag.
Ba ñu mag, mais day fekk mag ma am bëñ.
Leel waaw leel ah.
Am na at yoo xam boo fa eggee deseetoo bëñ bay wut lu ko daas.
Poosé, da ngay poosé, da ngay poosé,
Alaaj ñaanal, 10 heures jot na.
Ah, amatoo bëñ bay wut lu ko daas.
da ngay poosé.
Dëgg la.
Boo xasee am 60 at, bàyyi fa borom 20 at yi.
Mag ñi sax buñ tollee ci benn âge déey gura
Dëgg de.
Ah.
dañuy joos.
Dama ne mag ñi muluñ fii ñoo gën a bëgg ndawalu gune.
Alaaj ñaanal balaa maam bay di wax bêtise.
Cheikh Gueye bëgg Bamba. Tey sama waa ji. Mag ñi sax bu dee gura dañuy toll ci âge boo xam dañuy joos ni gura.
Maa ngi nuyu sama waa ji da baax.
Astafurlah, wax la bëgguma di wax yi.
Bay Jaw. Malick Wade sama gars yi, Khadim Faye.
Waaye bëgg dem bëgg dem nekk mag bëgg di yey gura.
Muluñ ba pare des bañ ngay da ngay màtte di nga lakk.
Fatim Dieng.
Mag naa la xamal leen nag, alaaji, waxoon naa la, nee naa la mag ñi dem ba benn âge bi.
Amiin waay.
Yow mag.
Alaaji, mag ñi dem ba benn âge bi di song yenn mbir yi.
Waaw.
Ah.
Foo leen fekk ñaar la ñuy xeeñ.
Waaw.
Ah.
Foo leen fekk ñaar la ñuy xeeñ.
Waaw.
Xetu gowe
Gowe.
ak xetu foroote.
Ndax
Waaw, gowe forote, waaw.
Moom la ñuy xeeñ.
Gowe forote.
Foo leen fekk ñaaree la ñuy xeeñ. Xetu gowe ak foroote.
Yow mag mu dugg ci xale tax na nit yokk alxuraanu yàlla ji maam.
Parce que buñ leen foroote duñ jóg.
Ah.
ay waay, Ndeye Khady Diouf ñëw na, ñaan leen, 10 heures jot na.
Mag mu dugg ci lu ma dugg tax na nit yokk alxuraanu yàlla ji.
Tëdd jot rek.
Parce que mère bi daa am ñaari doom, Ibrahima ak Moussa. Ah.
Xaadim
Alaaj bàyyi ko suba waay.
Yaasin daw na.
Alaaj bàyyi ko ba suba rek.
Xaadim a ngi bëgg a
Ba keneen ki am doom ji tudd Jibi, ñaareel bi doom ju bees ji tudd ko ab xaritam bu tudd Cheikh Sarr.
Alaaj bàyyi ko ba suba.
Paa bi jàng sabbi isma rabbikal a'la ba ci suhufi Ibrahima wa Moussa, ñaareel bi ni bëreet ni ko dañ ci yokk Jibi.
Alaaj bàyyi ko ba suba, dak ko foofu. Alaaj bul naqari. Alaaj, alaaj
Paa bi ni ma Jibi, allahu akbar.
ay yàlla.
ba suba.
Yàlla yàlla sàmm leen.